Dinaa leen jox benn firnde bu ndaw. Buñ ma fi tuumaalee loo xamee ni ay faux billets la te yoo xamee ni dara amu ci, 100 francs faux billet sax yoruma ko. Ma dégg ci lu nekk, dégg ci wax ju ñaaw ju nekk. Bi ma nekkee ci prison bi, sama soxna dafa ñëw, ma ne ko neel sama yaay bu mu fi ñëw, bëgguma mu seet si ma. Mais à ma grande surprise, ma xëy benn jour rek, may profité ci occasion bi di jaale Alioune Badara Cissé, muy sama xarit, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Nit ku baax a ngi noonu, nit ku dëggoo ngi noonu, nit ku juba ngi noonu, nit ku bëgg doomu aadamaa ngi noonu. Fekk na ma ba Rëbës, toog ak man, defal ma, waxtaan ak man, ma expliqué li xew, mu ne ma dañ laa tooj. Maa ngi koy jaale, di ko ñaan Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana te yéexuñu. Mais li ëpp solo mooy sama yaay benn yoon la fa ñëw ne ma sëgam maa la jur si furata ak sunna te mosoo tàngal sama xol, fii léegi nga génn fi. Àllarba boobu mu fa ñëwee seet si ma, àllarba ba ca des laa ñibbisi. Kon kooku sori na lool ci man. Woo na ma ba ma ñëw, mu ne ma sa diggante ak Aliou Sall, coow li ma ciy dégg yàgg damaa wax bugguma dégg sa yow sa diggante ak Aliou Sall. Mais barki démb, à ma grande surprise, daf ma woo ba ma ñëw, mu ne ma sa diggante ak Aliou Sall, damaa bëgg lépp loo jàppoon na nga ko bàyyi, même loolu may dégg ni sax da nga koy xëccoog moom, teg ko ci suuf te jàppaleel ma Aliou Sall. Du ministre bu ma delluloo ginnaaw, du député bu ma delluloo ginnaaw, du kenn ku ma delluloo ginnaaw ci parti bi. Sama yaay moo ma ñaan loolu, may naa ko ko. Occasion la bii ma profité wax ko ci ni leen retiré naa sama candidature au niveau de la ville, te maa ngi ci doon liggéey liggéey bu extraordinaire, te xam naa ni ma koy defee, xam naa fu may dóor mu metti. Waaye sama yaay nee na ma del retirer sa candidature te nga jàppaleel ma Aliou Sall. Kon donc loolu occasion bi damay profité waxaale ko, retiré naa suma candidature au niveau de la ville, fas yéene jàppale le maire Aliou Sall, te incha Allah dinaa ko taxaw. À l'époque maa nekkoon directeur de campagne am, teg ko ci raay bi ba mu gagné, te incha Allahu rabbi danaa ko ci tegaat, ànd koog sama gars yi ba mu gagné. Waaye ñoom moom tamit ñu koy woo, ñu koy ñaan, di ko woo tamit, di ko lancer un appel, na woote responsable yu toog ñu waxtaan, di manipuler nit ñi pour yaakaar ni ñoom ñooy jiite liste bi. Wallahi asim, buñ leen seetaanee parti bi rek wala coalition bi, du ñu am dara. Parce que opposition bi, bloc bi ñu def, li koy faj mooy ñun ñu def bloc. Bu ñu defee bloc, xajuñu ci opposition bi, xajuñu seen kaw. Man Bougazelli en tant que coordonnateur, du ma seetaan mukk mukk ñuy investir koo xamee ni bu demee du gagné. Mais man mooy sama waxu démb, mooy sama waxu tey rek. Xale bu ma ci tooñ rek, duma la duma, sa baay laay duma mbaa sa yaay. Loolu nag wax la. May ñëw nag ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, Sonko Séeri Adji Sarr. Xam nga Ousmane Sonko danger public la, danger public la. Te li ma xaw a metti tuuti rek mooy responsable APR yi, mooy responsable APR yi nga xamee ni gis nañu ni Ousmane Sonko waaw fan yi yëpp mi ngi jóg, mi ngi song président de la République, te ñi war a tontu tontu wuñu. Ku dul Abdou Mbow, gisuñu la ngay défendre le président de la République, te président mérité wul loolu, mérité wul loolu. Pourquoi pas opposition bi nga xamee ni classe Ousmane Sonko gi nga xamee ni moom moo dem seen beauté def fa lem fay def ba ni fa cur jiiñ ko Macky Sall. Pourquoi mënuñu tontu Ousmane Sonko bi nga xamee ni day attaqué Macky Sall guddeeg bëccëg? Ay Babacar Gaye yi nga xamee ni représenté wuñu dara, Guy Marius mi nga xamee ni tey mu ne aw ma oto, ñu yalwaanal ko oto, suba mu ne sama location benn étudiant koy fay, fi mu ne ni mi ngi waajaat leneen, te représenté wuñu tous lu dul toog ci presse bi di sànni xeer président de la République, te président Macky Sall du seen morom ñoom ñëpp. May profité encore ci occasion bi di ñaan président de la République, di ko wax ni comme ni ko ñëpp xamee, dund bi temps yi cher na, xaw naa yëngu tuuti. Ministre am yi am na si ñoo xamee ni ils sont incompétents, te loolu moo am, loolu moo am. Bu mu nangu ñenn ñi ci ay ministre am di yàq liggéeyam.
Na jël ay responsabilités am. Xam nañ ko ci fula, xam nañ ko ci fayda, xam nañ ko ci jom, xam nañ ko ci homme d'état bi mu doon, xam nañ ko ci bëgg réewam. Na jël ay responsabilités am. Ministres yi nga xam ne liggéeyluñ ko, ne leen seppi sànni ca biti.